Élire ma bokkut te kii dafa am confiance ci kii, te ñoom ñaar ñoo fondé yëf yi di liggéey, ñu bokk leen ñoom ñaar ne nacc dugal ci kaso. Koo xam ne kii dañ koo tëj kaso, bis at mañ ko weer wañ ko tëjee kaso ba weeree delsee mu génn ci kaso bi dem def élection am 54,28 %, jàll au premier tour. Mais kooku am na une légitimité incontestable boo xam ne bii amoo lenn loo koy wax. C'est pas un rang, waaw.
Oui, 1000 milliards. 1000 milliards ci ab compte. Mu jàpp ni banquier professionnel yëpp ñi ci seen xam-xam màcc xam nañ ni loolu mënta ne. Ci gis-gisam moom Macky Sall.
Déedéet, mën naa ne bu dee Sénégal la mënta nekk.
Oui.
Sonko waxul ne compte baa ngi Dakar, waxul ne compte bi ma nga France, waxul ne compte bi benn banque la nekk.
Ah.
Macky Sall ci boppam li mu fi sàcc ëpp na di cent mille milliards. 1000 milliards CFA, xam nga ñaata la en dollar? C'est 1,6 milliard. 1 milliard de dollars la ak 600 millions de dollars. Bariwut. C'est que CFA bi moo gën a gaaw a gonfler yëf yi. Te quand même bari na ci réew mu amul dara. Mais
Léegi yow foo wéeru ni moom sàcc na lu toll noonu? Fu mu wéeru, waaw.
Macky Sall keroog ba mu prêter serment, man am naa benn xarit. Xam nga lu ko génne Sénégal? Bekkaay Seck, yàlla na ko yàlla yërëm. Moo nekkoon directeur de l'animation rurale. Booba Macky Sall moo nekkoon ministre de l'intérieur. Nee na ma ce gars-là il m'emmerde. Chaque mois mu envoyé ma ay message ne naa ko may essence. Directeur de l'animation rurale fan la mën a mayee essence? Macky conception boobu la yor ci pouvoir. Fu xaalis nekk wala njariñ dana ko jéem a luqati. Loolu mooy problème am.
Oui, loolu rek yomb na nga ni sàcc na lu ëpp 1000 milliards.
Loolu waaye yow Macky lim sàcc 16 000 milliards, 16 huit 16 à 18 000 milliards, fan la xaalis bi du? Où est passé l'argent? Ana xaalis bi? Ana xaalis bi? Ñoom ñoo ko sàcc. Ñii tabax ko ay immeuble, ñii jënde koy kër dans les ailleurs, ñi ci des jëndale ko ay gel yi. Xoolal jigéen ñi niñ doon voyager Dubaï. Yoonu Dubaï yi rek lañ doon dem ak dikk. Jigéen joo ci gis mi ngi oto boo xam ne bi ay 52 60 millions lay jar. Ñu leen koy jëndal. Te waa kër Macky Sall ñi ko doon def, mais ñoom ñëpp daw nañ. Da
Kon da ngaa bëgg wax ne yow xam nga kon ni Ousmane Sonko doon junju démb ca Matam di wax ne immunité du leen mënu leen protéger.
la ilaha illallah.
Ñi muy junj ñooñu ñu mu?
Ñi muy jund fii mu ni seen dossier ma nga à la cellule financière.
Waaw.
Seen dossier càmbar nañ ko ba teg ko à la cellule financière. Bu ñu defee élection yi ba am majorité ba nga xam ne élection nekkatuñ ci, danañ leen woo. Bu boobaa ñëpp dégg leen seeni dossier, danañ ko génne ku ne gis ko. Loolu kay jaratut a yàkkamti. Balaa décembre ñoom ñëpp danañ leen xam. Ku ci nekk la nga jël da nga ko indi bu soobee yàlla. Am na ci ñoo xam ne ñi nag daw nañ ndax dañoo defe ne daw dana taxaraw. Ku mel ne Mame Mbaye daw na ak keneen ak keneen, ñu bari daw nañ.
Ah.
Waaw, looy daw? Ku deful dara looy daw? Xam nga ni c'est des lâches. Lâcheté dëgg dëgg moo leen jàpp. Yow gam am nga fitu luubal, am nga fitu sàcc, mais taxawal. Ah, dañu defe ne buñ dawee danañ ci génn. Xaalisu Sénégal lañu sàcc. Ku sàcc xaalisu Sénégal da nga ñëw rendre compte devant la justice. Justice nag mooy xool lan la lay teg. Buñ la tegee dara nag bu boobaa bu mu la metti, ndax Ousmane Sonko moomut justice. La preuve, gis nga justice bi léegi ni mu mel. La justice gis nga léegi ni mu mel.
Oui, mais ku mel ni ku mel ni Ismaïla Madior Fall dafa ne oui, rendre compte d'accord, mais nañ ci keccet président de la République.
Et ça c'est un acquis. Waaw.
Même bu dee ancien président de la République la, lu mooy haute trahison mënuñu ko àtte ndax principe bi mooy le principe de l'irresponsabilité en tant que chef d'État bu exercer.
Gis nga li ma la bëgg a wax.
Loolu day waaye day naax saayal yéene yi ngeen am yëpp ci àtte ko.
Gis nga li ma la bëgg a wax. Sarkozy bracelet bi takkal noonu nañ ko ko.
Waaye
Ñaata procès la Sarkozy am? Xam nga lu mu def?
waaye
Falsifier ay compte. Compte de campagne rek la falsifier. Parce que compte de campagne yi da nga war a déclarer lépp mu am limite. Moom nag da koo falsifier, loolu dong la def. Kii nag dafa sàcc suñu xaalis, bàyyi ay nit ñu sàcc suñu xaalis. Ça c'est un crime. Kii haute trahison dëgg bis bu li mu def ci haute trahison bari na. Haute trahison moo la réew mu yorul dara nga sàcc seenu xaalis, dëkk di leen fen fen, maquiller les comptes di fen.
mooy la.
Loolu du haute trahison. Lan la bëgg ci haute trahison? Bu ñëwee danañ ko wax. Maajoor moomu na toog xaar ñu. Maajoor moomu lépp lu Macky Sall mas a def ci lu bon Madior a nga ca. Lépp lu Macky Sall mas a def ci lu bon, Antoine Diome ma nga ca, ak ñeneen ñi nga xam ne génne nañ leen. Nañu toog xaar ñu. Impunité du am ci réew mi.
Soo koy wax ni ci Macky Sall.
Fàtte nga Hissène Habré. Hissène Habré, la mu defoon Tchad, dafa mujj daw. Ba mu dawee, la justice l'a rattrapé jusqu'au Sénégal. Tombam fii ma yow maag yow fii nu nekk. Sa tombe est là à côté de nous. Waaw, na toog di xaar immunité par.
Loo xaaroon ci moom? Loo ban posture nga doon xaar ci Macky Sall bi nga wax ni daf la décevoir ci bi nga liiree li nga xamante ne moom mooy message am bi? Mais dafa am loo xaaroon ci moom.
Dafa il est mal placé pour critiquer ce gouvernement. Lépp lu fi gouvernement bi def ak problème yu fi gouvernement bi def, c'est les conséquences de la gouvernance de Macky Sall que nous vivons actuellement. Nañ ko wax. Ñii bërki démb lañ ñëw, muy 7 mois. Ganaar sax bu fi newoon nenoon xëñ na tostalagut. Loolu laa la bëgg a wax. 7 mois dara xëju fi, mënoo fee def dara. Il faut nag réew mi ñu càmbar ko, xam li ñu fi fekk ak xam fu ñu jëm, wax ko Sénégalais yi, def élection. Bu élection yi jeexee nag ba noppi, réew mi soog a démarrer.
Oui, mais li muy wax noonu nga ne Macky Sall n'est pas bien placé, mais ku jegi aussi ku mel ni Thierno Alassane Sall, la mu jàpp mooy ni doxin wii nuruwul ak li fi newoon, daanaka soppeeku amul dëggantaan ci ñi ko doon wax démb ak barki démb. Dugg na sax ba ñi nga xam te ne jamono ji moo xam soutien, moo xam dañuy doole liste bi, ne loolu moom kenn mënu wax lu mooy baatu transhumance. Tey bokk ngeen ci ñi koy daganal.
Mais ku mu neex nga Mais ku mu neex nga transhumé, transhumance.
transhumé ko doon xeex. Loolu la ñuy wax ci Pastef.
Déglu ma wax la leen, transhumance. Fii nga ko fekk, fii nga koy bàyyi.
Ah.
Ak fi nga ko fekk, fi nga koy bàyyi.
Ba ci même bu
Déglu rek ma wax la. Képp koo gis.
Ba ci boo wootee patriote.
Patriote ak ku mën a doon Sénégal, ma wax la leen, képp koo fi gis muy politique, Amadou Ba def na PS, def na PDS, def na PR, dëgg la wala dëgg?
Waaw.
Mais si Amadou Ba de, mais koo fi gis muy coow nekk di politique, sauf quelques-uns, boo leen laajee, appartenir nañ à trois partis.
Oui. Quelques-uns yooyu ñoo ne loolu lañ bëgg a soppi.
Quelques quelques Très bien, nañ ko jéem a soppi, pourvu nag que les Sénégalais leur fassent confiance.
Moo tax ñu yegg si bopp réew mi, ñoom ñi fi ne.
Kooku nga tudd, c'est un garçon très gentil, mais comme disait l'autre, depuis il chemine tout le temps mais il ne bouge pas. C'est comme waa ji nu mu tuddati, il n'a jamais gagné même son bureau de vote. Comment il s'appelle, l'ancien premier ministre bi nga ma tuddoon?
Ah, Abdoul Mbaye nga
Abdou Mbaye, quelqu'un qui ne gagne jamais son premier ministre, ku munta am parrainage, les Sénégalais ne te font pas confiance. Peut-être la seule personne qui lui fait confiance mooy Bocar Samba Dièye. Xanaa moom moo ko def confiance. Mais mu ngoog, loolu lay wax. Yow nekkoon nga premier ministre, nekkoon nga un des premiers des plus grands banquiers du Sénégal, ce bureau de vote mënoo koo def, mais les Sénégalais t'ont demandé de te taire et d'être discret. Taas it loolu lañ ko laaj. On lui les Séné taas, xam nga nu muy def? Il se débrouille toujours pour avoir une coalition. Boo amee coalition nag, ñuy def qui sera tête de liste, ñu ne ah, taas moo ci ëpp expérience, ñu def ko tête de liste, mu ne mu am benn député. C'est député, benn député bi muy am du ko weesu. Kooku it yow looy wax? Mais waroo wax. Bu la Sénégalais yi ne noppil par la voie des urnes, da ngay noppi, doo critiquer kenn, parce que say critique bu ñu ko doon dégg nga am ñaar wala ñetti.
Yéen da ngeen a bëgg a gouverner sans opposition kon bu ñu leen déggee.
Déedéet.
Bu dee Amadou Ba ngeen am lu ngeen ko taqal, su dee Bougane la ngeen am lu ngeen ca wax, su dee Barthélémy Dias mi ñuy dégg jamono ji, moom it daanaka mayu leen dara ci saa.